Mais indi ay leeral yu am solo. Li ci jiitu mooy xëy na gaz jiitewul ci Sénégal ñu am ko ci projet GTA bi. Ma fàttali ne fee ci Gadiaga depuis 2000 gaz mi ngi fay génn. Mais la fay génn ci daanaka ci benn cimenterie la yam, ndax ñoom ñoo koy jënd togg ko. Lii nga xam ne moo dox ci suñu diggante ak Sénégal 6 at mi ngi nii, équipe yëpp mobilisé wu. Muy ñi ko séq di BP, di Cosmos, di Petrosen ak SMH. Bu doxal liggéey boobu 6 at boo xamante ni bi anam bu fuñ ci toll rek, mën nañ laa wax ni projet benn la ci àdduna. Ndax réserve yi, importance yi réserve yi toll na foo xam ne fii ñëpp nangu nañ ni c'est des réserves de classe mondiale. Premier élément. Deuxième bi, ñaareel bi mooy projet bi ci boppam ni mu structuré woo amatul feneen ci Afrique. Ma jox la ci benn leeral: diggante kaw ndox mi ba fi suuf si yam, 2800 mètres la. Foofu la ñuy samp puits bi. Maanaam mbànd mi foofu la ñu koy samp jëm ci suuf. Puits yi am na puits yi dem ba 3000 mètres, maanaam boo koy natt par rapport au niveau de l'eau, 5 ba 6 kilomètres la dem. Muy wax ni la projet boo xam ne bi ñi ko séqoon xam nañu ay épreuves yu mag la indi ci ñoom pour ñu doxal ko. Le coût du projet mi ngi toll ci 4800 milliards tey ci CFA buñ ko nattee. Mooy li ko doxal ba indi ko fii. Te ñu seetlu ni diggante xayma bi njëkk ci projet bi ba mai 2024 bi appareil bi mujjee jot di dugg si fii ci Sénégal, am na ay natt yu bari yu fi dox yu toxal projet bi li ñu doon xaar ci datu démarrage am. Ma wax la ni la Covid bi li mu indi ci ay augmentation coût ci projet bi daanaka lu baree bari la. Boole ci fañ doon defaree FPSO bi mu nekk fële ca Chine, am na fa typhon boo xam ne bi dafay yanu FPSO bi, toxal ko ci 200 mètres. Te déglul baax li ma lay wax. FPSO bi 228, 288 mètres de longueur la, 54 mètres de largeur, mooy mi ngi toll ci 15 000 mètres carrés ci weñ yoo xam ni faaw ñu samp ko ci lu xóot ci suuf. Gis nga loolu ni mu toll. Ñu ne typhon bi toxal na ko, yàq ci lu baree bare ba ñu xëy ko delawaat ko ci beneen dëkk ngir defaraat ko foofu. Bañ ko fa defaree ba noppi di ko indiwaat ci diggante bi ci yoon bi, bi mu jógee foofu yegg si ci fii Sénégal, am na ci ay yàq yoo xam ni dañ ko jëlaat dellawaat ko ba Tenerife, fa lañ ko defaraate. Ci diggante boobu yëpp ak frais yi mu augmenté waat. Donc lañ ci doon natt ci coût yi, natt yi yëpp tax na toxal nañ njëg gi ci lañ doon xaar ba yóbbu ko ci 4800 milliards yi ma lay wax. Donc tey bu ñu doxee ba ñu ne ci 31 décembre bii ñi ngi natt suñu premier gaz bu génn ci diggante Sénégal ak Mauritanie, ñu bëgg ko war koo séddoo, war ci dox loo xam ne li jur njariñ pour askan wi. Dañuy wax naan effectivement c'est un projet de classe mondiale, ndax épreuve yi, coût bi, importance bi, grandeur du projet ak liñ ciy xaar ci impact bu war a am, effectivement day tontu ne c'est un projet de classe mondiale moo dox ci suñu diggante ak Mauritanie. Leneen li mooy pour la première fois yi tamit diggante ñaari dëkk ñu sekk projet doxalandoo ko ba mu sotti nii, benn yoon la am ci àdduna, muy si diggante Mauritanie ak Sénégal. Donc kon li nga wax moom la ñuy tontu. Effectivement projet la bu am solo. Boo bor liñ ci njëkk a wax mooy projet bi ni mu structuré woo. Tey Sénégal ak Mauritanie ñi ngi am ñoom ñaar ku ci nekk 35 millions de pieds cubes. 35 millions de pieds cubes mooy li war a tax centrale bu Ndar Énergie 225 mégawatts ñu mën koo doxal. Ma indi leeral ni fii ci Sénégal, atum 2023 à 2024, li ñu produire ci énergie loo xam ne courant la bu ñu togg, daanaka su ma defee arrondi mi ngi toll ci 2000 mégawatts par rapport ak 200 yi muy dundal. Boo ko seetloo, impact bi muy am tollagul ci fi ñu toll ci yaakaar ne war naa mën a jur avantage boobu ñu ciy xaar.
Ñu ciy xaar.
Muy première étape bi. Mais li wóor te wóor mooy impact moom ala kulli xaal dana ko jur. Ndax investissement yi mu indi ak position bi Sénégal jël ci développement wu projet bi, wax ni lépp loo xam ni dafay doxal projet bii, Sénégal du nangu mukk koo xam ne kii du doomu Sénégal mu ñëw war a dugal loxoom ci projet bi, ci lu koy togg, lu koy doxal, ci investissement, ci industrie yi ko war a indi. C'est un élément important bu war a am impact dans la vie économique. Ñaareel bi mooy li ñuy xaar ci projet bi, c'est utiliser ko Pour yombal njëgu électricité bi. Parce que seetlu bi njëkk a am mooy li nit ñi wax. Fuel bi ñuy jënd, cheraayam moo tax Senelec deful sax bénéfice, ndax Senelec dafa nekk ci situation dañoo réglementé ay njëgam. Mënul def bénéfice ci loolu. Moo indi subvention yi ñuy coow di wax ni subvention yi mi ngi toll ci 400 milliards. Parce que li ñuy toggee courant bi di ko importer, taxul njëg gi yomb, ndax dafa diis ak li ñuy jaayee courant bi. Li ñu am yaakaar mooy gaz bi bii ñu nga xam ne bii moom la ñuy am, buñ ci amee jéego yi nga xam ne moom lañ ci bëgg, danañ am ñun ni par exemple bu ñu amoon tey li Sénégal di négocier ak BP mi nga xam ne mooy projet bi, gannaaw 35 yi, ci fan yu néew ñu mën a dem ba 225 millions de pieds cubes yi tax ñu mën ko togg fii, mu yombal njëgu électricité bi. Mais loolu benn étape kese la, parce que togg génne courant bu yomb, mais dañuy wax ni gannaaw loolu dafa am gaz to power, gaz to industry bu ñu war a def. Maanaam utiliser ko bokk na ci sëyale gaz bi ak phosphate pour génne engrais yi nga xam te ne bii Sénégal da ci am jéego yu wóor yu mu ciy dox ci wàllu agriculture. Donc démb gis ngeen convention bi nga xam ne bii moom la ñu signé ak ministère de l'agriculture. Mais doxal projet boobu tamit dafa indi ne mënuñoo wax ni gaz bi génn na fee mu génn ci GTA, après ñu ne nu ñuy def pour mu yegsi. Boo seetloo, am na réseau gazier du Sénégal. Réseau gazier bi mooy mband yooyu ñuy dugal ci suuf, di wax ni gaz bi fee mu juddoo ba fi mu yegg ñu koy soxlaa di ko fa toggee, nañ fa def loolu. Liggéey boobu li mu war a indi nag ci investissement rëy na rëy boo xamante ni bii, mais jamais jamais jéego yi ñu ci dox diggante ñu yegg si fii ak léegi, mosuñu ko dox ci projet boobu. Mooy waral li ñu wax ni def nañ les appels d'offres, les pré identification di ñu war a def bokk ci appel d'offre bi, identifier nañ leen. Appel d'offre yu wóor la ñuy teg di wax ni ñi ko man indi firnde yi ne am nañ capacité bi, mos nañ ko dox, ñoom ñoo nar a doxal loolu, mu indi toxal gaz bi fa mu ne, yóbbu ko fii ci biir nga xam ne moom lañ koy soxlaa pour mën ko fa jëfandikoo, ba tax mu indi wàññi njëg ci courant bi. Donc yaakaar bi effectivement.
Waaw, yaakaar bi rëy na.
Sunu responsabilité en tant que état mooy doxal yéene yooyu yëpp ak toute la rigueur, parce que mooy instruction bi nga xamante ne bii moom la président de la République ak premier ministre joxe ci naka la ñuy doxale lii ba mu indi révolution bi ñuy xaar ci sunu économie en termes de captation d'investissement, mais également ci jël investissement aussi, mais permettre ay Sénégalais yi mën ko doxal ba liñ ci xaar ñu mën ko ci am. Bu ñu waxee boo dégloo, dañ naan méngale gaz ak tas askan. Dañoo wax ni dëkk ba am gaz, seytaane dugg si na fa.
Loolu lañ daan wax.
Waaw, loolu gàtt nga la woon. Bokkul ak li président de la République di gàtt na, parce que da ngay bëgg mbir dox ci ay jéego yuy tax ñu ne yow fii nga jëm. Président de la République nag dafa tracé yoon bu leer nañ, dafa ni lii nii ñu yor muy bépp ressource bu ñu yor minéral, li koy doxal mooy transparence. Bu ñu ñëwee ci COS-Petrogaz, dëgg la, opposition amu fa woon place. Dugal na fa place opposition. Experts yi amuñu fa woon place. Ñeneen ñeneen amuñu fa woon place. Moom mu ñëw ne yow ma sax ci di leen jox benn, mais ñaari nit laa leen di jox ñu mooy jëmmal seen place ci biir COS-Petrogaz. Yamul ci loolu. Publication contrat yi am na jéego yu leer yoo xamante ni ñi ngi ko ci dox, ànd ci ak ITIE. Bokk na ci lii tax leeral googu président de la République bëgg muy audit yi ñu war a def ci secteur bi. Donc bu ngeen seetloo, am na taxawaay bu leer ci ne lépp loo xam ne li Sénégal signé na ko, nañ ko xoolaat, saytu ko, xool ndax ña ko doon waxtaanee ak ko doon jëfe ndax sàmmoon nañu njëriñu askanu Sénégal. Yamul ci loolu, audit yooyu dafa indi li ñuy wax audit des coûts pétroliers. Parce que tey xam nga wax naa la léegi ne la projet bi mi ngi jar 4800 milliards de francs CFA. Mais 4800 yooyu, ñi ñu ko séqal ñooy indi seeni information, indi seeni facture, indi élément d'investissement, indi yëpp teg ci kaw table ne lii la. Mais loolu du doy Sénégal. Sénégal dafa wuti expertise bi tax moom ci boppam mu saytul boppam, ànd ak waa Mauritanie, xool ndax coût yi ñu invoqué ñoom, parce que coût yi dañ koy dindi ci li ñu njëkk ci produit yi entre jaay gaz bi di njëkk a indi. Donc bu dee 4800 la, Nga jaay 5000, kon 200 moo ci des. Exemple laa lay jox. Kon dañ ni kon non, nañu xool ndax effectivement 4800 la. Moo tax bu ñu nee dugal nañ ci temps ci coût audit pétrolier, dañu ñun nañ ko saytu, càmbar ko, daggasante ci ak ñoom ci anam yu leer nañ, indi suñuy firnde ci nii lii d'accord nañ ci, lii d'accorduñ ci. Mais yamul ci loolu itamit. Dafa am beneen audit buy ñëw, mooy li ñuy wax audit du comptage, du système de comptage des hydrocarbures. Ndax boo defee machine ba pare, dafa am ay mband yoo xam ni ñooy natt di wax ni li nga génne ci gaz nangam la toll. Mband yooyu, ministère du commerce kese moo am autorisation pour valider mband yooyu, ci ban anam la, naka lañ ko natte, naka lañ ko tege, ndax information bi muy joxe ci ne deux moo génn wala trois moo génn, ndax nangu nañ ko wala nanguwuñ ko. Moo waral dañuy def audit sur le système de comptage, ci xam ndax buñ ñu waxee ne 35 millions moo génn, ndax dëgg la wala du dëgg. Loolu tamit dañ ciy def dàggasante yu wóor, def ci ay mission, def ci ay saytu yuy tax ñu ànd ak ñoom ca loolu wala ñu ñàkk ci ànd ak ñoom. Ñi ngi ciy def jéego yu wóor, di ci dox, di ci xool, di envoyer ay mission. Ay mission bi fi jógee yàggul, ça date juste du mois de juin. On est en train d'instruire rapport yi nga xam ne moom lañ ci jógee suñu diggante ñun ak ministère du commerce, pour xam ndax loolu ñuy wax, ndax machines yi méngoo na ak machines yi ñuy xaar, ndax machines yi bu ne nangam moo génn ca wetu BP, mooy méngoog li nga xam ne moom mooy génn Sénégal, ndax nañ ko nangoom na.
Loolu moo génn.
Ndax li ñu war mooy sàmm alalu Sénégal. Bokk na ci li président de la République wax, mooy les lanceurs d'alerte, ñi nga xam ne dañuy for information, saytu ko mu doon information bu dëgër, naka lañ koy joxe. Bokk na ci lanceur d'alerte bi, képp koo xam ne yaa ngi ci ministère bi ñu nekk, nga gis ni Birame Souleye teg na waxtaan bu méngoowul ak li yoon santaane, nee nañ la na nga génn nga wax ko ci anam bu leer nañ. Président de la République dina indi loi ci kanamu Assemblée nationale boo xam ne bi képp ku def loolu, danañ la sàmm, aar la ba nga joxe sa information, te benn nattu, benn safaan, benn bundu xataal du la ci fekk. Mu jeexe ci accès public à l'information, maanaam information yi na ko Sénégalais yëpp di jot. Li tax nag loolu mën a nekk mooy indi renforcer waat déclaration de patrimoine. Ñun ñi ci nekk ñëpp nañu wax tey lu ñu am, bu subaa ñu mën a xam anam bi ñu jógee fii ak anam bi ñuy daanu, lan moo fi yokk, ci ban anam la yokkee, ndax jaar na ci yoon wala méngoowul ak yoon. Lii moom la président de la République wax, ñu bokk ñu ñëpp tënku ci, di ci dox. Premier ministre di ñu ci ànd ak ñun di xool naka lañ koy doxe.